للعدا وليهب جنانا بالمصطفى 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 مختار من كنانا للحدا.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Jërëjëfe borom Touba, est-ce que Serigne Touba. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, téléspectateur ak téléspectatrice yu Touba TV, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaqa ak mbooleem xalif généraux yi nekk ci réew mi mépp. Buñ tuddee sëñ Babacar Sy Mbaye Sy Mansour, tudd xalifa Léona Niassène, Medina Baye, Laayeen, ñëpp rek dugg ci biir. Ñuy waajal bis bu mag, muy bisub Iid, di bisub Tabaski, waaye am message yoo xam ne dinañ seet ci ñi nga xam ne jëwriñ leen ci yoon wi ba noppi di jëwriñ ci réew mi, nga xam ne ñaari casquette lay doon. Ñu tànnoon ci nag sunu tonton, sunu xarit, sunu lépp, monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, en même temps monsieur le maire. Moom di koo xam ne nag télévision moo ñëw këram, ndax kër gii miin nañu ko ci bu Serigne Mountakha mësaana taal ay otoom rek ne tey sama taalibe laay fekki, mu koy def ba mu doon ba mu yor yoon wi tey mu oyofal ko loolu. Waaye itam muy koo xam ni ku liggéeyal réew mi, rawatina Linguère, servir réew mi, di un homme de conviction, un homme de principe, di koo xam ne jàppale na lool son excellence monsieur le président Macky Sall, jàppale réew mi itam. Kon xam naa dañ koy bàyyi bu nuyoo ba noppi, maag sëñ Moustapha Kane ñooy séq question yi. Question yi dinaa ko laaj digganteem ak yoonu murit, waaye itam dinañ ko laaj tolluwaayu réew mi ak ban message lay jox jullit yi ci li nga xamante ne mooy yowmal iid di tabaski. Monsieur le ministre Aly Ngouille, noo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, di am mbégte di leen dalal fii ci suma kër, fii ci Hann Mariste, waaw.
Gis nañ ni buñ mësaana toog ba yàgg ba dama daan seet fii sama benn xarit douanier, daan naa dégg xale yi di def répétition xasida fii ci kër gi. Ana lu waral loolu?
Waaw, fii xale yi dañ fi amoon benn daayira, mooy xale yi nga xam ne yi ñoo yaroo fii ci koñ bi. Léegi sax ay mag lañ, parce que boobaak léegi yàgg na lool.
Yàgg na.
Ñu daan def seen daayira, créé ko fii ci koñ bi, tàggat ci xale yi koñ bi. Mu doon aussi bërëbu jàngalekaay, parce que daana tax xale yi duñu tasaaroo wala duñu dem ci yenn bërëb yi. Donc fi la daan toog di jàng seen xasida, wala ñu dem toog buntu kër soxna Marème Diop Mbacké di fa jàng xasida. Tey xale yooyu nag ñu doon def loolu, tey ñoo nekk nii di commencé am ay soxna, waaw.
Jërëjëfati monsieur le ministre. Li may jëkk a dugg rek, sa diggante ak yoonu murit, ndax ku ne xam na ni taalibe nga ci, ndax taalibe weesuwul Serigne Touba di jóg ngir yow, rawatina sa kër Touba, ku ne xam na taxawaay ba fa am ak kër gi. Ana lan moo la liyee ak yoon wi dëgg-dëgg, buñ bëggoon a xam?
Ah, li ñu liyee xanaa nekk taalibe rek, nekk taalibe teyit nekk ci di def li taalibe yi def, defuñ ci leneen lu raw li taalibe yi def, mooy maanaam lépp li nga xam ne bi sëñ bi digle na ko, ñu fexe ba di ci góorgóorlu, ba di ci def lépp loo xam ne lii suñ kéem kàttan. Yàlla defit nag ñu am lante ak ki nga xam ne kii tey moo fi toogal Serigne Touba. Yàgg na lool booba nekkul Serigne Touba. Yaakaar naa ne comme wax nga ko léegi, fii ci kër gi yàgg na fee ñëw te boobu nekkul Serigne Touba. Am yeneen aussi yoo xam ni peut-être lii nit ñi sax budul li muy ñëw ci kër gi, bañ daan dem këram it melutoon nii mu mel tey. Maanaam boobu sore woon na sax ci xalifa gi, ci liste bi, ndax booba ay waajuram mu ngi fi woon, ay magam a ngi fi woon. Donc loolu lépp ba Yàlla def tey mu nekk Serigne Touba, Yàlla boole ñu, ñu ànd ànd bu rafet, mu bëggal ñu boppam nag. Wax dëgg Yàlla, bëgg boo xam ne gii fu ñu ko natt rek weesu na ko, waaw.
Bon, xam naa question boobu laay mujjee, mooy sa diggante ak Masalikul Jinaan ak jëwriñ ji sëñ Mbàkke Fay. Lan nga ñu ci mën a indil loo xam ne tey, parce que gis nañ Masalik, am nga loo fa mën a nettali, lan moo la ci gën a marqué dëgg-dëgg?
Waaw, Masalik moom, wax dëgg Yàlla, ñun dañu jàpp ne xéewalu Sëñ Tuubaa rek moo ñu ci boole, ndaxte ba ñu ciy dugal booba Masalik terrain kese la woon. Ndax Masalik, gannaaw bi président Ablaye Wade joxe terrain bi fi mu ko njëkk a joxe, xam nga dañ ko mujjoon a toxal, mu toxal ko fii mu nekk nii. Sëriñ Muntaxa liggéeyu Masalik bi mu dénk ko Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Sëriñ Bass Abdou Khadre, wax dëgg Yàlla, ñu amoon benn kuréelu ay ingénieur, ay techniciens yoo xam ni dañu nekk ay taalibe. Donc ñu créé woon benn commission technique. Ñun ñu ñëw jël volontariat ne suñu xam-xam ak suñu doole nañ ko def addiya Sëñ Touba, dugal ko ci jumaa ji. Man Yàlla def ñu dénkoon ma commission technique bi. Masalikul Jinaan bi ñu koy tàmbali, première réunion yi man maa ko doon jiite en tant que président de la commission technique. Suñu implication ca ba muy door, ba fa dara nekkul dara, maanaam ba mu nekkee ci këyit, ci la ñu borom suñu implication. Ginnaaw bi ko Sëriñ Muntaxa bëggee, sëñ Bass, sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abdou Khadre tabb ñu ci, ñu liggéey ci nag ak sëñ Mbacke yu fay, wax dëgg Yàlla, ak Maysa Touré, Maysa Joojo Touré architecte. Ñu liggéey ci liggéey bu rafet, tàmbali ko. Booba nag foofu dara nekku fa, boobu mbaaru chantier fa nekkoon. Ñu defe ne première réunion yi man maa ko doon diriger. Même li ma ci génne mooy bi nga xamee ne bii li ma teree génne ci réunion yi day wax mooy bi nga xamee ne bii nekk naa ministre de l'énergie et des mines. À l'époque, c'était en 2012. Moo tax mënatu moon di continuer diriger réunion yi, mais Yàlla def na également avec sëñ Mbacke yu fay, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci doon liggéey liggéey bu am solo. Donc de temps en temps sax ma fa daan jaar, voilà. Même bi ma génnee ministre sax, Mbacke yu fay, wax dëgg Yàlla, dama daan jox compte rendu réunion yëpp, lu ci mënta xew dama ko daan am, waaw.
Seen diggante yéen ñaar.
Mbacke yi moom suñu magam taalibe la, wax dëgg Yàlla, suñu magam taalibe, nous avons d'excellents rapports. Xam nga, il est dans le secteur de l'immobilier, man ma nekkoon Banque de l'habitat. Donc Mbacke yi, avant lii lépp, gis naa yu bari yoo xam ne daana ko def jëmale ko ci yoon yi, wala jëmale ko ci taalibe yi, wala jëmale ko sax ci diaspora bi. Man ak moom liggéey nañ ci yeneen yoo xam ne yi dañ ko daan séq, bu dul sax affaire Masalik.
Jërëjëf sëñ Mamor Mbaye, noo ngi nuyu mboolem téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun ak téléspectatrices yi, di leen sant, di leen gërëm, di dellusiwaat rek di nuyu bu baax monsieur le ministre, monsieur Aly Ngouille Ndiaye, di ko sant bu baax it ci li nga xam ne may nañu ko ñu ñëw tey fas yéene ànd ak moom, muy suñu magum taalibe nag, ni ko sëñ Mamor waxee léegi, di kilifa, di ko xam ni tamit ñëpp gis nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko ci réew mi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci réew mi ba tey jii mu ne ci. Yàlla na yool Yàlla na loolu yàgg bu baax a baax. Sama première question nag, sëñ Mamor, man li ma koy njëkk a laaj rek mooy en tant que monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, tey ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan muy àddina bépp, am na ci ñoo xam ne peut-être xam nañ ko, muy ay mbokkam wala ay jegeñaaleem wala ñin, waaye am na ñoo xam ne xëy na dañoo xëy xëy rek xàmmee ko ngir ay ndombay tànkam ak fi mu toll ci réew mi. Mooy kan? Maanaam bu ñu mënee wax rek ci gàttal, monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye mooy kan?
Ah, man de, wax dëgg Yàlla, doomi Jolof laa, doomi réew mi la. Damay wax doomi Jolof parce que même réew mi moom, boo ci nekkee, kenn ku nekk ñàkkul foo xam ne fii mën nga wax ne fii la sa cosaan. Man Jolof Jolof laa 100 % ci ndey ak ci baay. Waaw, loolu moom mën naa ko wax. Sénégalais laa, jullit laa, ci réew mi laa juddoo, ci fi laa jàngee, fi laa.
Foo jàngee?
Fi ma jàngee nag xaw naa bari. Ndax man maa ngi jàngee d'abord Linguère, fa laa tàmbali. Continuer sama njàng, dem naa, def naa Diourbel. Jàngee naa fa, jàngee naa lycée Seydina Limamou Laye, jàngee naa école polytechnique. Donc jàngee naa également États-Unis. Waaw, d'ailleurs États-Unis googu ci laa taseeg seen kilifa Cheikh Mbacke Samb. Nekkoon suñu kilifa ak daayira Sénégal yi nekkoon foofu noonu. Daanaka ñu bari moo leen fa doon gàttandu. Man mi ci laa bokkoon, muy suñu mag ju baax. Donc Cheikh Samb, wax dëgg Yàlla, amoon États-Unis lañ xamante.
Dëgg la.
92 mi ngi bëgg a yàgg.
Dëgg la. Lan moo la dugal ci politique?
Xanaa day ab kii la, damaa jàpp ne nattu la rek. Ñun politique moom nattu rek, parce que jàppoon naa ne ba man sama waajur dama ko fekk muy politique.
Yàgg na ci ba bi moo sama waajur di génn àddina 2003. Man nekk moon ci politique. Yàlla def ma suturaal, maanaam bi nga xamee ne bii nekk naa ci peut-être jeunesse, toll ci war a mën a yëngatu ci politique. Man boobu damaa dem jàngi polytechnique, mu nekkoon école militaire. Donc xam nga foofu kenn mënu faa politique.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla defit bi ma génnee polytechnique, ma dem liggéeyi Banque de l'Habitat. Xam nga banque it, wax dëgg Yàlla, kenn mënu faa politique, parce que xaalis la yore, te politique daa bëri coow, te xaalis bëggul coow.
Dëgg la.
Yàlla def nag maa ngi ci dugg nag bi ma génnee Banque de l'Habitat. Donc boobaa nag booba presque libre naa. Donc man dama ci yéex a dugg. Yàgguma trop ci politique, 2000, fin 2007 laa ci dugg. Voilà.
Mu mel ni xam naa yeneen question yi sax sëñ Mamor dina ci ñëw. Koo xam ni nekkoon na ministre de l'Intérieur, muy ministre boo xam ne aussi mboolem luy kaaraange ak mboolem loo xamante ni si waaw bu bari bu bari kii la. Te ñu gis fii jamono toll, nga xam ne média dafa xew, lu bari xew ci àddina. En tant que koo xam ne responsabilité boo xamante ni bu rëy mi ngi ci yow, ngay responsable aussi, ban message ngay jàllale boo xam ne toujours di nga ko mën a jox, muy mag muy ndaw, rawatina ndaw ñi, ci ñu xam dëgg-dëgg lan mooy kilifteef ak lan mooy jàmm? Ndax baatub jàmm dafa mel ni nit ñi dañ ko dese xam, ak loo xam ne boo ci nekkee lan moo la ci mën a may jàmm, ak loo xam ne boo ci nekkee doo ci am jàmm. Loolu lan nga ne ci?
Waaw, xam nga réew mi moom néegi nii dañ ko tuddee république la. Ci évolution la toll ba yegg si fii, ndax bu ñu jàppee ci suñuy maam ca gannaaw, Sénégal du woon juste benn réew, ay pàcc pàcc la woon. Yàlla def peut-être bi fi tubaab bi jaaree ba jàpp ne jógee na fi, mu nekk une république, am également ñu ko fi jiite boobu ba léegi ni. Waaye ci doxinu république bi, même bu fekkente ne démocratie am na, dafa am suñu société nu mu tëddee, nu ñu yaree. C'est vrai que tey démocratie mën na tax boo loo kontaanut wala loo d'accord mën nga koo ñaxtu. Waaye jàpp na ne mën nga koo ñaxtu également ci respecter sa yelleef, mais respecter également yelleefu ñeneen ñi nga xam ne da ngeen seq ak moom jamono. Donc loolu mooy li ci ëpp solo. Malheureusement nag, de plus en plus dafay loo xam ne dañuy gis muy disparaître, muy mel ni luy toxu. Donc yaakaar naa ne tey ku ci moo def appel mooy que nit ñi revenir à la raison, aussi bien ñi nga xam ne ni ñi ñooy jiite que ñi nga xam ne ni dañ leen di jiital. Daa maanaam ñi nga xam ne ni ñooy jiite, faw ñu def yërmande ci ñi jiital, c'est normal. D'ailleurs boo xoolee presque à chaque fois que sëriñ bi di def appel, loolu lay def appel ci ñi jiite, ñu am yërmande ci ñi nga xam ni ñoo ñu jiite. Waaye ñi nga xam ne ñi également ñoom la ñu jiite aussi, ñu am attitude boo xam ne bii ëllëg kenn du am lu leen ko reprocher, maanaam ci wormaal ñi nga xam ne ñi ñoo leen jiite, muy kilifa goo xam ne gii ci kër gi la wala ci dëkk bi. Parce que loolu aussi c'est important. Bari na yoo xam ne yi nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxante dëgg, kenn ku nekk na ko xool ci boppam. Yar bi ñu suñu waajur yi daan yar, amoon temps di xool ak ñun, ñun daanaka amatuñ ko di ko xool suñu njaboot. C'est ça la vérité aussi. Tey bu njëkk, tey da ngay dugg ci kër goo ci dugg, daanaka da ngay dugg ci kër fekk fa ñeenti nit ñu war a toog waxtaan, kenn ku nekk ka ngay waxtaan ak nekku fa.
Ka ngay waxtaan ak newul ci kër.
Waaw, da ngay dugg ci kër, papa, yaay, doom yi, kenn ku ci nekk yaa ngi yor sa téléphone di wax ak ku nekkul ci kër. Ngeen toog 3 heures de temps, 4 heures de temps, du ngeen wax benn baat kenn jëmale sa morom.
Communication bi.
Kenn ku nekk ka ngay wax ak nekku fi. Kenn ku nekk ci na ko seet ñun. Waxuma sax loolu, da ngay toog sax tëdd ci sa lal yaag sa soxna, kenn ku nekk di waxtaan ak keneen.
Wax dëgg de.
Seet leen ko rek. Boo nekkee sa kër fi mu doon nii, nekk sa soxna ci biir kër gi, du ñàkk yaa ngi wax ak keneen ku nekkul ci kër gi, mooy ma ngay wax ak keneen ku nekk ci kër gi. Yéen ñaar ngeen toog, daanaka li ngeen wax du bëri.
Dëgg la. Kon nga xam ne loolu bu nekkee sa diggante ak sa soxna, say doom moom waxi noppi.
Ah voilà. Mooy temps bi nga daan am pour di leen éduquer, doo ko def, te faw ñu éduquer leen. Kon du ñàkk kenn ki nekkul ci yow moo leen éduquer.
Waaw, bien sûr.
Déviation yi xale yi am, faut pas ñu seeti ko feneen.
Waaw, dafa bari.
Lekkatuñ ensemble. Peut-être léeg-léeg am na kër yu koy maintenir ba léegi nii pour plusieurs raisons.
Waaw, te muy lu am solo nag.
Léegi nag bu fekkee ne temps yi ngay nekk ci kër gi ngeen nekk éveillé, xam nga boo xoolee dans la vie de quelqu'un, dafa am période boo xam ne bii da nga koo nekk ci kër gi, une partie période boobu yaa ngi nelaw, beneen partie bi nekkoo fi, benn partie bi nekkoo fi, benn partie bi yaa ngi fi di xool, benn partie bi yaa ngi fi di nelaw.
Partie bi nga fi nekk di xool ci nga war a def échange avec les gens. Kenn ku nekk na ko jël ci boppam rek, chronomètre ko. Il se rendra compte que ne amatul temps waxtaan ak njabootam, amatul temps waxtaan ak soxnaam, amatul temps waxtaan ak doomam. Donc doom yi, heure période boobu ngeen nekk ci kër gi éveillé, ci nga daan profiter di leen am loo leen jox.
Jërëjëf monsieur le ministre. Ba tey yaa ngi fi, waaye yaa ngi fi nekkal président de la République, monsieur Macky Sall. Ñu gis ni aussi am na ay réalisation yu am solo yoo xam ne def na ko ci réew mi, changé na xar kanamu réew mi, ndax ku ne xam na ni liggéey na fi liggéey bu am solo. En tant que monsieur le ministre, yàgg ak moom, lan nga ñu mën a wax ci moom? Yan compétence la am moom président de la République?
Waaw, xam nga président moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla daf ñu boole daanaka depuis 2011. Suma jataay bu njëkk ak président fii la woon. Waaw, c'était en décembre 2011. Ci salon bi ngeen nekk. Ñu ànd boobu ba léegi di liggéey ci gouvernement Sénégal. Li mu liggéey, yaa ko wax. Sénégal yëpp a ngi koy wax. Kenn du ko werante.
Dëgg la.
Muy ci wàll bu ne, wàll boo jël rek, secteur boo jël. Ndaxte nag boo jëlee ci wàllu dem beeg dikk bi, mën naa ci jox benn exemple. Ñun bu njëkk buñ daan dem Jolof, dañ ko daan waaj. Léegi kum neex xëy fëgg sab saak, ndekkee Dakar, añee ji Linguère. Loolu déjà toll lay temps kenn xalaatu ko woon.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Avant président Macky Sall di ñëw, loolu amu fi woon. Gis nga suñu mbokk yi daan jógee Matam, dinaan jógee Ndakaaru daanaka 24 heures la ñuy voyage.
yoon moom Dëgg la, dëgg la.
Léegi fi mu toll nii, boo fi jógee 7 heures, 13 heures yaa ngi Matam.
Waaw waaw.
13 heures yaa ngi Ourossogui. Donc loolu ci wàll boobu. Wàll beneen boo ci jël, boo jëlee ci wàllu ndox. Su ma jàppee suñu kaawu Jolof, ndox jafe woon na fa lool, tumranke woon na fa lool. Léegi daanaka distance boo dox bu ne, fekk ay forage, fekk ay château d'eau. Yi ñun ñëpp ñoo ko bokk muy référence. Kenn ku ne gis na li fi président Macky Sall def, du lu ñuy werante à tous les niveaux. Donc je pense que président Macky Sall moom lim liggéey, ñëpp gis nañ ko. Tey bu ñu demee ba 2023, Sénégal mi ngi exporter électricité. Waaw, fi mu toll nii ñi ngi jox bitim réew électricité, alors que 2011 mataluñu woon. Dañ naan coupé pour défaut de production, bay ne nañ jox ñii tey, bu subaa ñu jox fàtte xaju fi.
Coupure moom
2011 12 at dong la. 2011 nañ xoolaat soleil. Dañu daan def quartier bii mooy am courant wala dëkk bii mooy am courant, dëkk bii du am. Fii may wax ak yéen, Sénégal mi ngi exporter électricité.
Tubarkalla. Ak sàmm ak napp ak yu demee noonu, daanaka mooy gën a avancé yenn réew yi ci des. Ban jàngat nga am ci loolu bi nga ko yoreeg léegi?
Waaw, xam nga mbay mi moom, naka jekk dafay pàcc bu am solo ci Sénégal. Te buñ jàppee mbay mi wala boog li ñuy wax agriculture au sens large, daanaka boo jëlee Sénégal yi, 100 bu ci nekk ñi ngi nekk diggante 60 ba 70 wala boog 65 diggante mbay ak sàmm ak napp. Mbay mi nag moo ci ëpp ñoo xam ni ñu ngi koy def ci Sénégal. Mbay mi it nag muy li nga xam ne li activité la boo xam ne bii daanaka ci 14 régions yëpp foo dem fekk fa mbay.
Dëgg la, dëgg la.
Donc loolu mooy li nga xam ne am na solo. Président Macky Sall bi mu ñëwee léegi def na ci jéego yu am solo. Ndax ci wàllu boo ci jël rek, gis nañ ci avancé yu baree bari. Mbay mi nga xam ne bii moo ci ëpp coow, gën ci occupé Sénégalais yi, mën naa ko wax muy mbayum gerte. Mbayum gerte bi président Macky Sall di ñëw, kilo gerte bu nit ñi daan bay ba pare, liñ fi fekkoon, te moo tax ma wax des fois fàttali dafa baax.
Dëgg la.
Ndax booba ñi ngi daan fàttaliku bon impayé, maanaam bay ba pare, non seulement sa njëg baaxut, waaye ki koy jël ne da koy jël du la sax fay.
Dëgg la.
Loolu moo doon bon impayé. Booba kilo gerte mi ngi doon jaar, je pense su ma juumul, 115 francs. En tout cas 2011, 2012 bi nga xamee ne bi président Macky Sall ñëw na, liñ fi njëkk a génne ci la bokk, bon impayé. Tey jii nii yaakaar naa ne ren baykat yi nga xam ne yii jaay nañ seen gerte, bari nañu ko ci jaayee 100. Waaw, bari na ko ci jaay 100. Maa ngi fàttaliku, je me rappelle évolution yi nga xam ne gerte am na ko. Am na benn année maa ngi dem, je pense benn màggal la, bay wax sëñ bi mu ñaanal ñu ci nawet bi. Ndaxte at boobu Sénégalais yi bay gerte ñi ngi ku ci jaay Saako gerte jënd saako ceeb. Maa ngi fàttaliku wax boobu ma ko waxoon. Ba ren am nañu loolu. Ba ngeen xoolee ci benn màggal boo xam ne bii waxoon nañ ko. Donc loolu muy lu am solo, évolution yoo xam ni mbayum gerte mi am na ko. Donc tey gerte gi, non seulement volume bi yokk na, waaye tamit njëg gi gën naa am solo ci ñi nga xam ne yii ñoo koy def. Mbayam gerte laa ci jël, mën naa ci tudd mbayam ceeb. Mbayam ceeb également, bi nga xamee ne bii président Macky Sall mi ngi ñëw Sénégal, 320 000 tonnes de paddy lañ la ñu amoon. Daaw li ñu am ñu ngi ci 1 500 000 tonnes. Donc voilà évolution yi nga xam ni c'est là ñu koy gis. Donc mbay mi bëri na évolution. D'ailleurs, comme ni ma la ko wax léegi nii, danañ amaat beneen jotaay boo xam ne mbay rek la ñuy wax, parce que waxi mbay liñ ci mën a wax xajul ci benn question.
Très bien, loolu dina am programme spécial, sëñ Mamour. Xam naa loolu ñu ngi koy waaj, waaye ma bàyyi la rek nga continuer tuuti ak monsieur le ministre bala ñoo tàggatoo.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci question yi. Sa diggante ak waa Linguère, lan nga ma ci mën a wax?
Sama diggante waa Linguère, man ne naa la Jolof Jolof la 100 %. Fa laa juddoo, fa laa yaroo, Yàlla defit ma fa laa tàmbalee jàng. Sama wayjur également cosaanam Jolof la 100 %, muy bu góor muy bu jigéen. Ndax man ba su ma xoolee sama lignée, dama yegg ba ca Njaajaan Njaay. Donc daanaka Jolof la bu ci wàll boo ci jël. Donc maa ngi diggante Njaay ak Ndaw. Ndaw donc sëtëb Buri Jëleen Ndaw, sëtëb Biram Njéeme Kumba. Donc Jolof 100 %. Waaw, donc man sama digg ak Linguère mooy yóbba sax mën naa wax ne may Linguère. Donc loolu moo gën a yomb ci conclusion. Donc loolu moo tax d'ailleurs ma juddu, Yàlla def it fekk suma wayjur am lu mu tekki woon ci Linguère, parce que sama papa nekk na maire de Linguère. Donc lépp loo xam ne lii def nañ ko ci, dañuy jàpp rek ne ndono buy wéy la. Loolu moo tax suñu digg ak Linguère amul du ñaar, benn rek la mën a doon. Donc lépp loo xam ne lii tamit bëgg nañ ko, yéene nañ ko Jolof gi nga xam ne gi ci lañ cosaanoo, mu am ko, waaw.
Monsieur le ministre Aly Ngouille, bu ma ko doon laaj lan moo ko gën a neex ci àddina, lan la may wax?
Waaw, loolu.
Xam nga ni boo xasee mën a wax leneen.
Dama koy def couplé au lieu ma def ko benn, damay de nekk Jolof Jolof, taalibe Sëñ Tuuba.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, loolu la gën a neex. Lu am nga lu la gën a naqari? Am nga, am na?
Bon, en fait naqari, man daal maa ngi vivre au quotidien, di sant Yàlla, di mën a wax dëgg Yàlla, di faj samay soxla ak soxla yi ñëpp ñoo xam ne ñi peut-être xaj nañ ci li ma Yàlla wërsëgale. Waaw, donc.
Président Wade dañ ko mës a laaj ban plat mooy sa plat, mu ne moom fonde bu dëgër bëgg na ko. Monsieur le ministre, ban plat mooy plat boo xam ne buñ ko tegee moom dañuy xam ne tey kër gi day neex daal, bu ko soxna si madame, maa ngi koy ziar bu baax a baax?
Ah, man nag, man daanaka man compliqué wu ma ci lekk. Waaw, man vraiment je suis pas compliqué ci lekk, man daanaka lépp lay lekk.
Bu ñëw baax na.
Waaw, vraiment je suis pas compliqué.
Mais am na boo xam ne xëy na.
D'ailleurs man su soxna yi buñ ma xëyee di ma wax de lan nga bëgg lekk, di togg leen lu leen inspiré, waaw.
Loolu nga leen di wax.
Waaw, rarement daal lay wax toggal leen ma nangam. Généralement di toggal leen lu leen inspiré. Man lu ñu ma jox ma lekk, aw ma complication ci lekk.
Di ngay dem sport?
De temps en temps, su ma ko jot gi permettre.
Ah, ci kaw amul salle?
Non, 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 man nag je préfère souvent su may def sport, je préfère la marche.
Màggal gi yaa ngi koy waajal?
Waaw, yegsi na daanaka, pour kuy waajal daanaka soreetul.
Ban année nga jëkk a dugg Touba?
Yéexee, loolu yàgg na de. Ça c'est boobu de foog naa ne gëm naa ne gëw ma ne est-ce que juddu woon nga boobu.
Waaw, xam naa, waaye nag ñu ko wax rek.
Je pense que c'était en 76 ans. Waaw, j'avais 12 ans.
Màggal la woon?
Non, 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 boobu doon màggal.
Ah, da nga dem avant màggal.
Waaw, parce que man Diourbel laa doon jàngee.
Ah, Diourbel, waaw. Da dem Touba day yomb.
Waaw, boobu.
Tabaski gi, ban message nga ñu ciy jox rek, baalu réew mi ak?
Waaw, xanaa d'abord di baalu Sénégalais yi ak gannaaw bi ñu leen baalee ak ñoom ñëpp ak ju jàpp na ne, parce que nit ki mën nga seq ak moom def même dans le cadre de ton travail loo xam ne li àq la boo yëgul. Donc ñu baalu Sénégalais yi àq, di wax ñu baal ñu àq.
Di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekkee li ci kanam. Suñu sëriñ nga xam ne Sëñ Muntaxa, ñu ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax dafay maanaam caution la ci réew mi. Waaw.
Caution la.
Waaw, dafay caution ci réew mi, parce que koo xam ne kii bu ñëpp jàqee ñëw ci yow, donc bu fi nekkee da nga koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool. Donc loolu mooy li nga xam ne lii moom la mooy message bi ñuy wax, di ñaan wax Sénégalais yi ñu tàppe xol yi, xam ne lii fi nekk te ñun ñëpp dañuy jàpp ne kenn ku ci nekk ak foo mënta nekk, rawatina ñu nekk ci wangu langue politique, nga nekk yaay jiite wala yaay opposé wu kiy jiite. Man li ma gëm mooy Sénégalais bu ci nekk am na yéene defar réew mi ci lépp, dans le sens de defar réew mi, parce que réew mi ñu defar ko mooy suñu intérêt ñun ñëpp, waaw.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw, xanaa di leen sant rek ci interview imprévu bi nga xam ne bii daanaka da ngeen ko siif. Du ñàkk peut-être danañ amaat beneen occasion ñu waxtaan ak yéen, waaw.
Oui, télévision Touba TV yaa ngi koy seetaan?
Waaw, de temps en temps ma seetaan ko nag. Des fois nag j'avoue que dama sax am jot ak seetaan télé. Léeg-léeg rek ma su may tëdd laay xool wala su may dog di yeewu laay xool souvent quelques émissions. Mais comme je dis rek, wax dëgg Yàlla, di jaajëfal sëñ Mbackiou ci liggéey bi nga xam ne bii mi ngi koy liggéey, di ko liggéey réew mi, nekk suñu magam taalibe. Tey amit Yàlla def it, comme j'ai dit par le passé, lu bari lu ñu seq te ñu seq ko rek ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, muy suñu mag également Cheikh Balla, moom it nekk koo xam ne kii, comme j'ai dit, 92 la suñu yoon daje, te ba nekk ni ñu ngi am d'excellents rapports, parce que li may jàpp ci moom mooy bi ma xamee ni bii ñëw naa Chicago, parce que booba Chicago li fa nekk ci Sénégalais mutul 100 nekkoon. Tey ji ay milliers de Sénégalais ñoo fa ne. Coopérative bi nga xam ne bii, association bi nga xam ne bii am nañ ko Chicago, man mii maa ko bind. C'était en 93. Boobu ñoom Cheikh Ba, ñoom Cheikh Samb, ñoom Fallou Diop, bari maanaam Sénégal yi fa nekkoon, ñu nekkoon surtout ci daayira ba, rawatina suma xarit Abdou Karim Thioune, dañ leen daan wàññi. Boobu bariwuñ. Donc ñun ñoo fa lañ xamante woon. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi nag ànd boobu mi ngi ànd depuis 92 la woon, waaw. Kon boobu mu nekk ci télé bi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy jaajëfal.
Jërëjëf. Mu nekkoon seen émission Café Touba. Bu leen fàtte, 8 mai passé defali nañ leen ko France, ci Arc de Triomphe, muy bisub sëñ Fallou Fall ak taawu Alaaji Malick bi desoon ci guerre bi, muy sëñ Sidi Ahmed Sy. Waaye yàlla na Yàlla dolli seen leer. Biñ fa jógee itam, gis ngeen Tour Eiffel def nañ ko foofu, ma ànd ak sëñ Moustapha Kane. Ñu jóge fa dem ba Suisse, Genève, taxaw buntu siège Nations Unies, def ko fa. Sëñ Moustapha def na ko Turquie, def naa ko Gabon. Gis ngeen image yi, def nañ ko fépp. Noonu nag lañ koy toppee ba ñëw tey ci taalibe Serigne Touba bi ci Maris, nga xam ne sunu wayjur la, mais sunu xarit la tam, muy ku dal, ku xam boppam, ku yaatu dënn, ku jàng ba nga xam ni ñii lañ doon xaar ñoo mën a régler réew mi ci côté biñ nekkee, ndax temporel et spirituel rek moo am. Lenn li bàyyi nañ ko Sëñ Muntaxa, waaye lenn li ñoo ko yor di ko doxal. Waaye nag yàqul ak taalibeem, loolu gën noo neex, ndax it kenn ku ne am nga foo bokk, muy monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Ñu amoon ndigal nag suñu jiit Alaaji Mbàkke yu Fay, mu jaar sëñ Cheikh Balla Samb, ma àndoon ak sëriñ Ñaay Fay le caméraman, waaye itam ak sëñ Moustapha Kane, seen mbokku taalibe Mame Mor Mbaye yoonu géej gi, te bis ki jàmm ci darajay Cheikh Ahmad Bamba 2023.
مختار من كنانا للحدا.
Sonn nga ci biir, sonn nga ci bit, ndax sa jëmmu fekkewu ko, sa alal fekkewu ko. Waaye nag nee na seen seere képp nga war a soxla am muy Sëñ Tuubaa. Nee na moom nag doon na la sëkk seere sa digg ak Sëñ Tuubaa. Nee na la bul am bëgg-bëgg, bul am looy xalaat. Nee na doo loolu ngërëmu Sëñ Tuubaa te bu ci dolli dara. Nee na liggéey bii nag lim lay ñaanal mooy yeneen liggéey topp ci, waaye ne lu wóor laq nga ci ngërëmu Sëñ Tuubaa, ndax nee na xam na la, ndax lim ñëw sa kër dal fa nga di ko ganale bari na, xam na ci yow lu bari. Waaye nee na gis na ne ba nga tàmbalee liggéey ba nëgë ne amatoo benn soxla loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Nee na li nga bàyyee sa yitte na ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, nee na bu ko nit ñi xamutit na nga xam ne Sëñ Tuubaa xam na ko, sa loolu laa ci am soxla. Kon nag nee na mi ngi lay sant bu baax, Fa cant tàmbalee ba fa mën a yem. La ca des nag lu may seeree la ci lu ma xam ci maandu gi maandu ci liggéey bi, ndax am na ci loolu sax neexut a nettali, waaye xam naa ne daal waxuma la di ci wàññi dërëm, waaye li ci dugg ci àllam kenn xamul nu mu toll ba ci fan yee ci mujj. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Li ma ci gën a yéem nag, ndax alal sax nit mën na koy yëkkati di ko joxe, waaye néew na ci juróom-ñaari at yi ma woo ko te fekkul mu ne ci barab bi. Néew na ma woo ko mu nekk këram, léeg-léeg mu ne fi ba minuit ba 11 heures ci guddi ba ci gaawu dimanche. Kon loolu bu fekkonte ne dëggalu ci diggam ak Sëriñ Tuubaa, kon mën na koo tàmbali waaye du àgg foofu. Ba ca des saatit mooy li tax ma xam ne positif kese la, ndax Sëñ Abdou Lahad Mbacké dadaa wax ne plan ak positif dañoo nuru waaye bokkut. Plan ak positif nit ñi nag dañ koy jaxase léegi, bari na koy dégg muy wax ne muy woote positif waaye bu amul positif plan la. Boo doxee ba ci biir rek xam ne du positif. Ñàkk doon positif gi rek fa nga koy xamee mooy Sëriñ Tuubaa da ko du nangu. Bu ko Sëriñ Tuubaa nanguwul nag, xoli taalibe yi du ko nangu. Sëriñ Saliou Mbacké daana wax ne fa xolub murid jëm rek fa la xolub Sëriñ Tuubaa jëm. Te liggéey bi bañ koy tàmbali maak moom, dégg naa ci lu ne, dégg na ci lu ne, waaye tey histoire atte nañu ñoom. Loolu nag kenn du ko namoo, dañ koy sant Sëriñ Tuubaa, ndax ba ñu tàmbali fii liggéey bi, Cheikh Mouhamadou Mountakha saa su xëyee yenn su ba mu mat 15 fan ci ndigalu sëriñ bi, te ba moo koy wax dane ma sëriñ bi de yërëm naa ko, ndax gis naa liggéey bi ittee ma ba ëpp. Kon nag may li may fas yéene mooy du ma amate jenn yitte li fi liggéey bi àggut. Kon nag loola moo tax lii sotti. Ba ca di sàttit Sëriñ Saliou Mbacke déggoon naa ci làmmiñam mu ne alali Sëriñ Tuubaa ji de képp ku koy lekk ku ne sa bakkan du ko fekke, wala sa dund du ko fekke, wala sa jëmm du ko fekke. Kon képp koo gis mbiram di yokku rek, buñ la ko tuumaalee rek amut, buñ la ko tuumaalu tam amit yàgg yàgg suñ borom dalay weer ca loola. Kon loolu man xam naa ci ak dëggum, xam ci ak maandoom. Kon yàlla na ko suñ borom fay, defal ko ci ndimbal, defal ko ci tawféex. Te ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa bu la seeree lene laq nga ngërëmu Sëriñ Tuubaa, loolu moom luñ ci dollaat aw tagg la yoon, te tagg doomu aadama amul njëriñ. Li am solo mooy nit dis koy ñaanal, waaye dis ko tagg, tagg gi amul njëriñ. Ndax nit ñi moom dañuy wax ne ridan naasi xaayatun la tudrak, ngërëmu nit ñi kenn mënu ko am. Te Sëriñ Tuubaa dañoo jàngaloon, dafa waxoon ne bu leen sonn ci sàkku ngërëmul bindeef yi, ndax ngërëmul bindeef yi kenn mënu ko am, te ku ci sonnoon bu am koy du la jariñ dara. Fexe leen ba jubóog borom bindeef yi mu gërëm leen, bu leen gërëmee nit ñi dañ leen gërëm te duñ ko sañ a bañ. Kon ngërëmul nit ñi amul solo, seenoo xasit amul solo. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa mos a woote bis laajte ndax ñëpp ñëw nañ, ñëwee ko Mbàkke ñëpp ñëw nañ. Mooy da ngeen di wax ne ñëpp ñëw nañ, ndax woote dëgg ñëpp fekk se la ca, nee na yàlla mayu ko kenn. Daane lu yàlla mayu boppam mayu ko Rasulullahi du ko may kenn. Kon loolu ñëpp dëppoo ci moom, kenn mënu ko am ci àdduna. Waaye nag li am solo mooy doomu aadama lépp lu nekk rek na ko gëm tamit dëgg ci moom, ndax bu dee dëgg ci moom rek yàgg yàgg suñu borom da leen di àtte. Ci biir cant gi nag ñi ngi gërëm ñëpp, di nuyu di gërëm beral ngërëm Aly Ngouille Ndiaye, ndax moom mii kat liggéey bi jàmbaar la ci, ndax commission technique bi moo ko jiite woon, taxaw ca taxawaay bu mat sëkk. Ndax boo yombutoon, ndax contrat boo fekk ñu signé ko ba noppi nga bëgg a dindiwaat contrat ba, xoolaat ko, wàññi prix yi, bëgg koo signé waat, loolu yombut. Loolu ci loxoom la nekkoon, moo ñam ko seqaloon, mu sonn ci lool, def ci guddeem ak bëccëgam, def ci waxtoom, ba suñ borom def nañu ci ndam, ba liggéey ba lam waroon jar mu wàññi ko. Keroog ba liggéey bi àggee, Ba mu di ma indil kayit yi ngir ñu ma war a signer contrat bi, ci la suñ borom def bis boobee ci lañ ko nommé ministre. Ndax ba mu nekk ci commission technique bi booba nekkagutoon ci nguur gi. Kon loolu ci payug Sëriñ Tuubaa la. Di gërëm itam ñeneen ñi ngi ko seqaloon lépp, te buñ ci tuddee Maysa Touré mi nga xam ne moo nekk ko architecte bi, mu yóbbaale ñi ci des ñëpp. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, ñu jeexale ci kàddu yi ma sëriñ bi yóbbante ci taalibi Sëriñ Tuubaa yi. Dafa wax ne bis boobee ci lañ ko nommé ministre, ndax ba muy sant la Sëriñ Tuubaa boroom ci nattu yi nga xam ne suñ borom defoon na ko ko ci ñaari guddi Ndakaaru yi. Ñaari guddi Ndakaaru yi, gis ngeen payu suñ borom ni mu mel. Sëriñ Tuubaa mu wax nag ne kon yéen taalibe yi, mi ngi leen di digal, nee na buñ jéem a amati soxla ci dara lu dul mbiru Sëriñ Tuubaa. Nee na taalibe yépp tàmbalee ci mbiru Sëriñ Tuubaa, yem ci mbiru Sëriñ Tuubaa. Ndax nee na loolu kat képp koo ci def ku ne na la wóor ne fa nga jëm danga fa àgg. Waaye képp koo xam ne yaa ngi jéem a bëgg dara wala nga jéem a teg dara ci sa kanam lu dul Sëriñ Tuubaa, nee na Sëriñ Tuubaa daan la xal seta bàyyi ak lool te da nga wéetoog loola. Kon nag ñépp nañ delluwaat ci Yàlla, ndax nee na yëg mbirum Sëriñ Tuubaa moo ko tax a jóg. Nee na yëg mbirum Sëriñ Tuubaa nag nee na mooy i'laawu kalimatillahi al ulya, te mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nee na loolu képp ko yëkkati fii, waaye nee na ñëw fi ngir ndamu, ñëw fi ngir puukarewu. Kon nag loolu mooy kàddu yam ca jiitaloon. La ca des saatit la ma ca wax ci mbirum ma fàttali nit ñi seen digg ak Sëriñ Tuubaa, ma wax ko. Kon nit la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne nit bu jaayee dara te yaakaar a jot ci njëgga lam jaay moomatu ko. Kon ñun dañoo jaay suñ jëm, jaay suñ alal, jënde ko ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Ngërëmu Sëriñ Tuubaa mooy ngërëmul Yàlla. Nit nag yaakaaram du ko fooyee. Bañ a fooyee sa yaakaar rek mooy jaxase mbirum Sëriñ Tuubaa ak dara. Te Sëriñ Tuubaa kat waxoon na ne nit ñi de yeyoo na ma ñoom fii jëkk fa ñu jëm, ngir wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa ñu jàng. Kon képp ku réer rek yaa réer sa bopp. Fii nag bañ ko fi indi, ndax lii ñuy fàttali ko tey mooy dafa tombeek demu Sëriñ Tuubaa ci géej gi. Lu kiimaane feeñaat na ci, ndax Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi samaaniya xijajin illa qalilan lañ ko waxoon, muy juróom-ñaari juróom-ñetti at yu manqué tuuti. Jumaa ji biñ koy liggéey, jumaa ji biñ koy liggéey juróom-ñaari at yu tegal tuuti ci lañ koy liggéey. Kon dëppoowaat nag at yi Sëriñ Tuubaa am ci géej gi. Kon loolu lenn la ci pay yi ko suñ borom faye. Sëriñ Tuubaa léppam kiimaan la, ndax fii bañ ko fi wàcce fekk mu ne ci koor, bàyyi ko Ndar ngir war a dog, ñu dóor ko ci déeg bu tilim, bu lëndëm, bu bari musiba, ay ràbb ak lu nekk ne fa. Waaye nag Sëriñ Tuubaa ca doyloo gam doyloo suñ boromam, mu doyloo, mu delloo lépp ci Yàlla, di tudd Yàlla, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Suñ borom nag faye ko ci loolu tey guddi gi. Guddi gi Sëriñ Tuubaa keroog bañ ko fi indi wéetoon na lool. Ñu koy dëggal ci bato bi, taalibe yi jaaxle, ñii di jooy, ñii di yëkkat. Kon buñ demee ba bis bi tey, nañ xam ne payu suñ borom rek moo am solo. Bañ koy dugal ci gaal gi, suñu borom xamal ko ne da ngay liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, garanti naa sa ruu. Waaye fañ ko jëme woon muy Gabon kat, nañ xam ne Serigne Touba lu dul génn ruu rek def nañ ko fa, teg nañ ko ci barab Lu mel ne Carrefour, ñëpp di ko romb, taw bi di sotti ko ci kawam, ngelaw li di sotti ko ci kawam, yooyu di ko matt, tam jaayante ci digg ma borom, du geesu, du wokkutu. Amoon na fa ay rabi àll yoo xam ne kuñ mas a matt sa bakkan du ko fekke. Ba boo delloo ci archives yi sax, tubaab yaa ngi wax benn docteur allemand bu fa ne woon bi noonu benn rapport bu tàng di wax ne fii daal képp koo xam ne andi nga fi nit dañ laa war a àtte rey la, ngir xam ne condition yi ñu ko andi woon. Waaye lépp Serigne Touba dékku ko te bëggul ko ci wettali. Liggéeyam bu tedd bii kenn dimbalewu ko ci, kenn gungewu ko ci, moom rek moo laxasaayu fas jom dem liggéeyi dellu siwaat andi sëriñ bu rëy boo xam ne lu mu toll rek gàcce ñoo ko toll yóbbu woon toll na noonu. Ne fa juróom-ñaari at yu tegal ab diir. Ci biir loolu lu ne daj na ko fa. Am na bis muy weeru koor jot, mu woor weeru koor ba koor ga jeex, benn xaal la bënn bu waxtu doog jotee ak waxtu xadd mu dugal ci baaraamam. Daana àgg ci tumuranke ba lu mu lekk du ko am, ndax Serigne Touba daawul lekk alali tubaab bi, daawul jël seen dërëm yooyu. Wa dégg ngeen ci xasida ga mu ne: yadi li muxnin karimin nafiin samadin laa li darahimi tati min sulaytini. Serigne Touba da ko jaayante woon ne du lekk seen alal. Katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini. Am na bis nee na xelam dem ci jën, li tax Serigne Touba jaayante ko. Bis xelam dafa dem ci jën, fekk potu sardin yi daana am, ñu yónnee ko ko. Sëriñ bi nee na ma dajj ko jëfandiku ci. Nee na ba noppee ma jël sama roxo raxas ko ci suuf ak lépp lu ma jàppee dana ko setal ba ngir xet gi dañ. Nee na ma noppi yëkkati sama xelima bay bëgg bind rek, muy ne wa minhum llazina yuzuuna nabi. Nee na mu jaayante ko. Fekk ca fan yooyu tubaab yi dañuy def bu takkusaanee ñu solal ay nit ñu weex, ay gone yu bare bare, solal leen ay nit ay yére yu weex, ñuy wër sëriñ bi ngir di ko xemmeem lew seen diine, di ko xamal ne ko boo bàyyee diine lislaam ñëw ci ñun rek da nga am lii. Sëriñ Tuubaa nee na ñaar yooyu muñ gi ma ko muñ suñ borom faye ma ci fa sensé rek. Sëriñ Gaawaan yónnee ko 12 nit, boole ci ay xar, kenn ku ci ne yërum xar àndaale ko. Sëriñ bi wax ne keesu jën yooyu mu jaayante woon la ko ca suñ borom njëkk a faye mooy xar ya. Nee na gone yu tuuti yooyu ñu ko daa wërale it 12 nit yi suñ borom fay ko. Moo tax mu wax ne: qultu wa jaa thamanu sixaari wa thamanul kibaari wa sixaari. Am na fa bis ñu xëy foofa nag la tubaab yi noppee ci seeni pexe ngir xam ne ci mënaluñ ko dara. Dañoo xëy bis dajale seen soldaar sëpp, seet ña ca dàqa tiire fetal, ñu dajale leen kenn ku ci ne muy 10 nit, ngir ñoom ñëpp ñu diirandoo ngir tiire sëriñ bi. Ndegam pexe mu ne boole nañ ko gaynde mënalu ko dara mu boof ci kanamam, ñu boole ko aw nag, nag wa suñ borom yëkkate ay laafa muy naaw. Lu ne def nañ ko ko, mënaluñ ko dara. Ñu ne ko nañ jéem faat ba kanamam. Bañ xëyee ñoom ñëpp kenn ku ci ne waaj ba jekke ba war a tiire rek, waa ahlu badri ñëw. Waa ahlu badri ñëw, biñ dikkatee ñoom xamatuñ fuñ ne, ñoom ñëpp ñu daw ci waxtu fajar. Bi mu leeree tuuti, gouverneur ba fa nekkoon daal tiit lool, daal di wax ak ñëpp nee na xibaar bi de bu ko kenn déggat. Sëriñ bi ne ko bu yoon ko waxut kenn du ko déggat. Mu ne ko ndax dama lay laaj tuuti, ndax dangaa am ñoo xam ne duñ ay nit Ay jinne lañ wala lu mu mën a doon, ndax boo leen woowoon tey ngir ñu jàppale la ci xeex bi, ndax boo leen woo danañ dikk? Sëriñ bi nee na ma ne ko loo bëgg a wax, ay nit nga bëgg a wax wala nu mu demee?
Seex Bambaay sëriñ bu doy waar, mooy kiimaan, moo jaaxal rijaali soodaan góoroo góor.
Yaa ngi dégg? Sëriñ Tuubaa nee na ma ne ko li nga wax de dafa mel ne xawma li ngay wax. Ginnaaw bi nag am ko laaj Sëriñ Tuubaa ne ko ña feeñoon ñum doon? Sëriñ Tuubaa ne ko waa ahlu badri lañ. Mu ne ko ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon na? Mu ne ko moo doon seen njiit. Kon Sëriñ Tuubaa nañ xam ne li ko Yàlla defal moo ko bind de. Ilayya qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Nee na suñ borom defal na ma loo xam ne mosu koo defal kenn te dootu ko defal kenn. Loolu itam lu yomb a firi la. Taalibe Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa leen gënal seen jëmm, Sëriñ Tuubaa leen gënal seen alal, Sëriñ Tuubaa leen gënal seen bopp. Loolu kenn mësu ko am ko Sëriñ Tuubaa. Moo tax ca njaareem bis commandant de cercle bi dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko Mbàkke de dañoo jaaxle, ndax da ngay laaj 20 dërëm ak juróom-ñett, ñuy laaj nit ñi 8 dërëm, 5 dërëm. Te loolu luwaa bi da ko tere. Sëriñ bi ne leen fa ma ko jële de seenu tere àggagu fa, ndax boobu Mauritanie tere guñ ko fa. Bi ma leen indee fii itam goreel leen a tax. Tubaab bi ne tekk ba ci yàgg, mu ne ko Mbàkke, lii nga def de bu ko ñëpp defoon ak njaam jeex ci réew mi. Sëriñ Tuubaa ne ko man lu may dooyee jaam, ku gor yi nangoo doon ay jaam, doon say jaam, looy dooyee jaam? Kon Sëriñ Tuubaa suñ borom doo ko fay bindee fi ñu topp ko te sëñu ko bañ. Allahu yansurni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za nafin bila darari. Moo taxoon dafa waxoon Sëriñ Bay Jaxate ne ko Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Sëriñ Bay Jaxate da ko wax ne ko yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay. Sëriñ Tuubaa ne ko Babacar, loolu kenn du ko wax, sa ndey ak sa baay lañ la mënal, bu ma la ko mënaloon du ma la gis fii. Neel yaa gën ci man sama ndey, yaa gën ci man sama baay. Kon Sëriñ Tuubaa li tax ñu topp ko ak li tax ñu yaakaar ko mooy liñ mënta ñàkk suñ digg ak suñ borom, ci loxoom la ko suñ borom teg. Kon nag yàlla nañu Yàlla dimbale bañ topp ndigal Sëriñ Tuubaa yi. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba Sëriñ Tuubaa nangul ñu suñu taalibe, ndax Sëriñ Tuubaa kat képp ku nangul sa taalibe doo yàqu ci àdduna, doo yàqu ci àllaaxira. Sëriñ Tuubaa, xam nga nit ñi dañuy fàttali rek, ndax yaakaar naa tudd naa ko, daa am ko doon wax ne ndax damaa fàttee tudd président Abdoulaye Wade, yaakaar naa tudd naa ko lépp juróom yoon. Xam nga nit ñi jataay yi dañ koo bëgg a politique, te loolu waru, kenn waru ko nangu. Politique ku ne sañ nga ko def, ndax man Yàlla def na sant naa Yàlla bu baax, sant Sëriñ Tuubaa, dafa génne ci sama xel politique. Xaw ma sax kiiru ci ku mu jóge, xam naa lu baax la ci jublu, waaye mbiru Sëriñ Tuubaa damay ragal lool ñu koy politique, ndax politiciens yi lu fi jaar di jàll rek lay doon. Li am solo mooy li ñu Sëriñ Tuubaa defal, li ñu Sëriñ Tuubaa defal. Bu ñu yeexee nag dañuy bëgg a tàbbi ci kàmb goo xam ne seytaan day bëgg am ci ñun aw yoon, ndax ku mu mën a doon rek, muy président Abdoulaye di président Macky Sall, ku mu ci mën a doon, li nga jëfal Sëriñ Tuubaa boo doon toon président doo ko mën a am. Te gëm naa ne réew mi moom kenn mënu fee falu te Sëriñ Tuubaa joxulu ko. Yaakaar naa nag kenn ku ci ne Man la ma seq ak yow duma ci xaar ko may fàttali. Dadi na nag ku ci ne fa ma ca waree yem rek fa laa ci yem, waaye man kenn du ma tàbbal ci di la forcer ci loo xam ne dañ koy def mujj mel ne dañuy tayle yoonu murid, te yoonu murid kenn waru ko tayle, yoonu murid Sëriñ Tuubaa rek ko moom. Tàccu yi bu ngeen déggee ma di ko tere, man jataay bu ma toog bu ne bu fekkee am naa ca baat dama koy tere, ndax yoonu murid li ñu xamewutoon ñoom sax buñ leen tuddee sañ ngeen fettasu, ndax loolu kenn mënu ko bañ, ndax kuñ tudd ci sab soppe nga wax ca lu baax sañ ngaa fettasu, waaye yoonu murid tàccu moom miineesu leen ko. Li ñu mooy ne mooy ab yar akuk taalibe ak yëg sab sëriñ, ku la defal lu baax nga sant ko, ndax at-tahaddusu bin ni'ma suñ boobu da koo santaane. Dafa wax ne al abdu lam yashkur nii maa lam yashkur man ajraytu ni'mata ala yadihi. Kon boo fàttalee ne moom moo joxe pàkk bi, loolu yaakaar naa doy na sëkk, ndax jëf du ànd ak i wax, jëf du ànd ak i wax. Waaye nag li ma leen di wax rek, jël mbiru Sëriñ Tuubaa tey la ko moom baaxut, ndax loolu bu ñu ko defee rek dañuy mujj dañuy jaxase Sëriñ Tuubaa ak leneen, te yoon wi moom Sëriñ Tuubaa rek a fi moo ko tàmbali, moo ko tëj. Lu ci waay am rek la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ba muy taxaw di ñaan, ku doon wax amiin sa amu ko woon, liggéey moom lépp moo ko liggéeyal boppam. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, fàttewuñ kenn, di wax ne rek Serigne Touba nañ ko gën a sant bu baax. Ñaari nett li rek laa ci wax, tëje ko jataay bi. Serigne Souhaïbou bu dafa wax ne ndax xar baaxe Serigne Touba yi léeg-léeg ñi nga xam ne sax dañoo xaw a taral tuuti, dañ naa ma yow ko sa wax ji dafay daanu ko, te waxi daanu ko du ma ko wax. Man lépp loo xam ne gisuma ko ci mbindum Serigne Touba wala ma dégge ko ci koo xam ne wóor na ma ne ku wér la, du ma ko nettali, ndax Serigne Touba lépp lu baax rek sañis na koo waxal. Waaye nag sa kilifa doo ko waxal lu du dëgg, ndax loolu nax sa bopp la, te mbiru Serigne Touba kenn du ci nax sa bopp. Kon Serigne Souhaïbou bi dafa wax ne dafa am benn naar bu ñuy wax Ismail Ibrahim, dafa ñëw ci Serigne Touba, fekk naar bi dafa tee am doom, fenn fu ne docteur bu ne faju na fa mu tëko, fenn fu ci ne mu ñaan lu fa mu tëko, bañ yebal ko ci Serigne Touba. Bañ ko yebale ci Serigne Touba itam mu ne damay commerce di dem Gambie ak Mali, kon njaareem sama yoon naa fa jaar, ndax moom dégg naa dafa neexut a gis. Bu fekkente ne Yàlla dimbali na, defal na ma tawféex ma gis ko, muy ak cant ci man. Bu fekkente ne gisuma ko it ma continuer sama commerce. Bi mu agsee njaareem ci gaar bi rek wàcc, ñu tegtal ko ne ko demal ca gàddu naar yi, dafa am fu leen Serigne Touba daan dalal. Ba mu fa àggee, bi muy cëppee ay bagaasam rek am ndaw lu agsi, daan ana Ibrahima. Naar yëpp ne teg xool xool ne fii de ku tudd Ibrahima diw fi. Ba mu yàgg ñoo ko laajal cee door agsi ba xam. Biñ ko laajee mu ne lu mu doon, ñu ne ko naar bi tudd Ibrahima la Serigne Touba di woolu. Mu ne leen kon du man, ndax man maa ngi door agsi te sëriñ bi yëgutoon ne maa ngi ñëw. Moroomi naaram yi ne ko yow kat am nga tawfeex, ndax sëriñ bi neexut a gis te képp fi tudd Ibrahima, kon demal. Boo demee bu fekkente ne gis nga ko muy tawfeex ci yow, bu dee yow, bu fekkee du yow nag nga gisaale ko nekk moom la sëriñ bi di wax, ndax Sëriñ Tuubaa suñ borom da koo may lépp, Yàlla da koo xamal. Allamtani al-ghayba hatta sirtu muntabihan. Nee na bi mu agsee rek sëriñ ne jàpp loxo sëriñ bi, sëriñ bi ne ko yaa Ibrahimu inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Ismail. Yow Ibrahima, maa ngi lay xamal ne suñ borom dana la may doom ju tudd Ismail. Naar bi daal di yéemoo, daal di tàllal sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal ko, mu noté heure ba, noté date ba, daal di continuer jëptu ko, fekk ay weer la daa am ci àll bi, ñibbisiwaat. Bi mu dellu siwaatee mu agsi, ñu ne ko yow de am nga lu la fi wutu sa ginnaaw. Mu ne daal lu mu doon? Ñu ne ko ba ñu àggee ci bi sàngam waxtu sàngam Sa soxna dafa jekki-jekki biir bi di metti te xamul lu mu doon. Nee na bañ ci jaaxle ba jaaxle ci, ndeke da doon matu ginnaaw bi mu am doom. Laata ngénte li itam fu ne wër nañ def booba téléphone amut, mënuñoo xam ci yow dara. Bañ àggee ca bis tudd ba, sa baay bu ndaw bi moo wax ne nañ ko tudde yonente Yàlla Ismaayil, ndax yonente Yàlla Ibrahima doom yonente Yàlla Ismaayil la tuddoon. Kon Serigne Touba fi mu àgg ci diggam ak borom kenn mënu koo natt. Naar yi moom xar baax yu ne war na leen ko. Am na naar boo xam ne sëriñ bi da koo téye njaarim di ko yónni ci biti gi, bu génnee mënta dégg wolof, mënta dégganteeg nit ñi. Mu dellu si waat ci sëriñ bi ne ko Mbàkke de damaa jaaxle, wax ko ci arab, ndax yónni nga ma de waaye dégguma wolof. Nee na Sëriñ Tuubaa dóor boppam rek ne ko lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu lasi antaqa kulla shay. Nee na ma tàmbali dégg arab, dégg wolof, dégg français, dégg anglais, dégg lépp. Sëriñ Tuubaa loolee def na ko. Ki ñu daa wax Mouhamed Fall alxuraan, Sëriñ Souhaïbou nee na mooy que Sëriñ Tuubaa soloon alxuraan. Dafa bokkoon ci giir goo xam ne ñoom ku ci mokkul alxuraan rek da ngay gàlle. Bi mu dikkee ci sëriñ bi, moroomi naaram ya kenn ku ci ne wax sag bëgg Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa yëkkati xaalis jox la. Ba mu agsee ci moom mu ne ko man de Mbàkke damaa bokk ci giir goo xam ne bu ma mokkul alxuraan damay gàlle. Sëriñ bi ne ko dama diglu ma. Mu ne ko waxal sa soxla ma dégg. Mu waxaat ko. Ginnaaw sëriñ bi ne ko demal toog. Ba mu am ay fan, sëriñ bi waxtu juróom yépp ci jàkka ji la ko daa jullee. Léeg-léeg mu xëy bis rek bu jógee ci jàkka ji rek waxtu takkusaan mu dóor boppam ne ko iqra, mu tàmbalee jàng alif laam miim zaalika kitaabu ba innama sabilu. Sëriñ bi dóoraat boppam mu noppi. Ba ca suba si ci takkusaan sëriñ bi génnewaat ci jàkka ji dóoraat boppam mu tàmbalee innama sabilu ba wala tujaadilu. Ñetteelu fan ba sëriñ bi bësaat boppam mu tàmbalee wala tujaadilu ba mina jinnati wan naas. Ginnaaw bi nag sëriñ Souhaïbou bu nee na ma gis ko ne ko dama leen laaj ba xam sëriñ bi ba mu lay sol alxuraan xumus ak asari dala ko solaale wala mu déet. Mu ne ko waaw, laaj ko sëñ Bàkk bu sax bi ma Sëriñ Tuubaa di sol alxuraan ci kanamam la. Kon Sëriñ Tuubaa lim ñu fàggul kenn xamu ko. Kon dara waruñu lu may jël suñ lépp jébbal ko, bañ koo booleeg dara, bañ koo jaxaseeg dara, jël suñ dund gépp jeexal ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa kat kum gërëm sa àdduna texe na, sa àdduna alaaxira, sa alaaxira texe na. Ndax waxoon na ne képp koo xam ne yaakaar nga ma ku ne, dafa waxoon ne sama damir mutakallim yi ngeen di dégg ma di ko wax, képp ku ma yaakaar te jub tàbbi nga ci biir. Kon nag nañ xam ne képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa rek, Sëriñ Tuubaa fàggul na la àjjana. Ndax loolu moo ko bind: kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al azza mubahadu. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan jataay bii képp ku fi teew suñ borom faj say aajo. Di sant di gërëm it entreprise bi ko doon taxaw muy CDE. Dama ko fàtte woon moom itam, waaye bu ma nee ñu koy liggéey tàbbi na ci biir. Te ku jëfal Serigne Touba, Serigne Touba ñaanal la la. Wax fir li man banaw bina ahar rafi jooju, waaye waxaate na ne waqdi xawaaija lasina daamoo fi xidmati wahab lahum maaraamu. Naka faj aajo képp ku ma liggéeyal. Moo tax liggéeyal Serigne Touba moom bu ko nit ñi xamutam Serigne Touba lay fayal boppam. Ndax nit ñi bu leen leeru tam te Serigne Touba fayal boppam doone sëkk. Kon ñi ngi gërëm suñu mbokki këri diine yi, ndax fii ci Masaalikul Jinaan, Masaalikul Jinaan ci la Serigne Touba taalife xas bay di mi wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi wala di xida. Kon nag nañ xam ne barab bi taalibe Serigne Touba yow ko tabax def ko addiyee Serigne Touba, ndax taalibe yi moom lépp lu ñu def rek addiyee Serigne Touba lañ ko def. Waaye Nañ xam ne néegub Yàlla jullit yépp a ko bokk. Kon sëriñ bi mi ngi xamal bokk jullit yi ci réew mi yépp ak yi ci àdduna si ne barab bi barabu lislaam la, barabu jullit yi la. Kon bokki taalibe yi nañ ko xame noonu, bokk jullit yi nga xam ne ñoom lañ bokk réew mi itam nañ ko xame noonu. Ndax allazina taxasu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan baynal mu'minin wa irsaadan, loolu lislaam du ko tere. Ndax jàkka wóorta doon loo xam ne day xàjjale julli, waaye leen war a dajale. Moo tax la masjidu nussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fii. Jàkka ji nag sëriñ bi neen dafa ñaan, ndax Sëriñ Tuuba ba bañ sampee ñeenti bantam ya ca Mayumba, gouverneur bi sant sampi bant ya sànni ko ca toilette ba, ak la ci mujj xew ñëpp xam nañ ko. Muy taalif xasida ak rabbana axrijna min haasihi alqaryati zalimi ahluha, raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Ba mu àggee ci la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi wa cal bihi masjidi rahba. Suñu borom xamal ko ne ko may naa la ñaari jumaa te benn bi dañ ci teg sa bët, mooy jumaay Njaaréem ak jumaay Tuubaa. Jumaay Masaalikul Jinaan ji nag ci payu Sëriñ Tuubaa yi la tabbi. Kon nag képp koo xam ne sab dërëm demoon na ci, na la wóor ne am nga ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa mi tax nga jëf ko it gis na ko. Ndax Sëriñ Souhaïbou bu dégg naa mu wax ne dafa am benn taalibe bu ñëw ci moom, yëkkati addiya ju bari jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko tegal foofu, xoolu ko, ndax sëriñ bi loolu alxuraan daw ko nangoo ci loxoom. Nee na taalibe yi ne tekk ba caag mu ne sama addiya yi ni mu baree, xanaa sëñ bi doo ko gisut. Xam nga Sëriñ Tuubaa daa tontum xel. Sëriñ bi wëlbati ko ne ko alam ya'lam bi anna Allaha yara, xanaa xamoon Yàlla gis na ko. Waa ji nee na ah, ma jaaxle lool, nee na ah, lii de kenn mësu koo gis, kuy tontum xel. Nee na Sëriñ Tuubaa wëlbati ne ko allaa ya'lamu man xalaq. Kon Sëriñ Tuubaa dërëm bu ko waay jëfal lu mu néew néew, bu ko pësteef lalee, na la wóor ne mën nga ci am payug àddina ak alaaxira. Kon nag ñi ngi ñaanal ñëpp, ku fi ñëw ku ne Yàlla na la suñu borom defal tawfiix, ku fi ñëw ku ne Yàlla na la defal jàmm, ku fi ñëw ku ne Yàlla na def tawfiix, ku fi ñëw ku ne aaj joo fi ëndaale Yàlla na ko suñu borom saafara. Te bisub ëllëg bii nag nga xam ne bis la boo xam ne bisub ndam la, bisub feet la, waaye bisub victoire la. Yàlla na ci Sëriñ Tuubaa tàbbal kiimaan goo xam ne ci réew mii lu ñëpp bëggoon te di ko séentu, di ko ñaan, di ko yaakaar, tam te leen Yàlla na ko suñ borom dogale ci bisu suba bi Sëriñ Tuubaa def mu sottee ci barke Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Lil ida wal yahab junaana bil Mustafa, bil Mustafa, bil Mustafa, bil Mustafa Muxtaar min kinaana lil xidaa.